El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Damas.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ayca, borom yéenekaay yi toog na, muy Abdoulaye Bopp. Abdoulaye, mu mel ni nag dañ koy tàmbalee ak yéenekaay bi di Walfadjri Quotidien.
Ma ngoog, yaa ngi cay seen mburu mi moom la yéenekaay yu bari xëye tey, jëm ci wàññi njëgu mburu meek yeneen yi nguur gi fas yéene ko jëmmal ci altine tey ji. Waaye nag mun naa tax suuf lool bu ñu sukkandikoo ñuy defar farine bi. Ñoom tàmbale nañoo fippu, jàpp ne gisuñ ci seen bopp saaku farine beek yeneen ak yeneen. Bokk na ci meññee yi xamle ne duñu nangu mukk jaay di perte, ba tax na dàquñu sax ba banque seen loxo du moyu liggéey bi. Yéene cabinet farine bu ñàkkee fan yi ñu jëm warta bett kenn, ndax meññee yi jot nañoo yëglu seen kàddu ci biir yéene cabinet di Walf Quotidien.
Xamoon naa ne mburu mi moom ngay tàmbalee, ndax séeréer moom mburu rek. Ki ñu jiite it, président bi séeréer la, moo tax mu jublu ci mburu mi. Mburu mi kay neewoon naa ne xuma lu dul wàññeeku, waaye mburu mi ak macaroni bi moom dina wàññeeku bu baax a baax.
Te xëy ko tiim nii rek yokkute la.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Ma ngoog, Réew mi Quotidien desandek réewum Sénégal ak njëgu mburu meek farine bi. Yéen cabinet nag yëf yaa ngi métte ci biir farine googe, ndax meññee yi ñoom jot nañoo yëglu, xam le ne xel xalaatul ñoo jëfee dogal bi nguur gi jël, tàmbale wàññi tamit njëgu farine gi ci loo xamante ne yëgoo amu ca. Ba tax na ci altine tey ji sax daañu tàmbale banque seen loxo ci jamono joo xamante ne nguur gi bëgg na jëmmal fépp njëg yi ngir ñu jaaykat yi mun koo jëfee ci marché bi.
L'info yéene kaay ya.
Bu L'info dañu xamle ne jàmm jeex na diggante meññee yi, maanaam ñi defar farine bi ak nguuru ko Sénégal. Ñoom meññee yi xamle ne daal dogal bi nguur gi jël bëgg ko tënk ci ñoom, buñ ci deltuwul ginnaaw lu toll ci juróom-ñaari entreprise yu yëngu ci wàllum defarum farine mun nañ fee jaare nërmelu ci wàllu koom. Mu ngi ci yéene bi di L'info.
Ñu ñëw ci Le Mandat yéene.
Le Mandat génnagul farine googe nga xamante ne daanaka njëgu mburu mi am na lu ci jot a wàññeeku. Farine gi nag meññee jàpp ne nguur gi lam ca bëgg a jublu du baax benn yoon ci wàllu production gañuy amal, ba tax na dàq ñu sax ba gàntal liggéey bi. Waaye nag njëg ya ñu war a wàññi ci marché bi bu jee ca Ziguinchor, askan wi amaguñ ci xel mu dal, ndax njortu nañ ne saay buñ ci tàmbalee jaaykat yi mun nañ ko bañ a jëfee.
24 heures.
La mu jëfee nguur gi jëm ci wàññi saaku farine gi nga xamante ne mu ngi doon jar 19 200, mu indi ko ci 15 200. Loolu nag doon lu jaaxal lool meññee yi, maanaam ñi defar farine googe, ba tax na ne dootuñu may lenn nguur gi, dàquñu sax ba banque seeni loxo bañ a liggéeyati defarati farine ci mim réew. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
Las yéene kaay lan la fasal ci xëtamu njëkk?
El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal jër gi ñu dénk wàllu microfinance ne lu waaju ci wàllu économie sociale et solidaire bëgg nañ ci amal jéego yu bees lu toll ci 54 ci ay organisation yoo xam ne bëgg nañ leen a financer ca Bambey. Docteur Alioune Ndione moo ni waxee ne bëgg nañu koom googe mun a jur koom geneen ci Sénégal mu law fépp. Mu ngi ci yéene bi di L'As.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal rupture gañu ne tàmbali na. Bu ñu sukkandikoo ci nganuk président Bassirou Diomaye Faye, ma nga woon ca France, jot naa diisoog Emmanuel Macron. Yéen bi xëy jox kàddu gi Jean-Charles Biagui, jàngalekat la ca UCAD. Am na ci taxaw seetlu ga mu def ak Bakary Domingo Mané, jàpp ne yile jéego tàmbali naa indi doxalin gu bees, jëflante gu bees ci diggante Sénégal ak France. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
Bés bi le Jour.
Bés bi le Jour mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne Pastef, APR ak ñeneen ak ñeneen. Amadou Ba dëggal na boppam ci kujje politique bi ca la féete, fas yéene béy waaram ci géew politique bi. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono joo xamante ne géew politique bi jax na. Yéene bi ne kàngamu opposition bi Amadou Ba lañ cay séntu.
Yor Yor yéene kaay.
Yor Yor ganub grand jury Mimi Touré dellu soit na ci li nga xamante mooy loi d'amnistie bi fi woon, ne loolee dañ ko fi war a jëlee ndax ay bakkan ay nit ñoo ñàkk seen alal ak yeneen ak yeneen. Lu bari xew na ci mim réew, loolee nag war ñoo jël rek dugal ko ca tiroir yi ba faw. Loole nag la gis ne nguurug Bassirou Diomaye Faye war nañ cee def seen kéemtalaay kàttan ba tegaat ko ci taabal ji, nañ ca war a topp ñu topp leen ca. Bokk na ci tamit ne yoon nañ ko bàyyi mu def liggéeyam, na yoon tëddee njaaxaanaay te yoon moom boppam ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor bi.
L'évidence yéene kaay.
L'évidence mu ngi ñuy dégtal maire bu Thiès, njiital FDS Guelwaar dikkat na ci tamit jagalaat partem googule, waaye xamle na itamit ne mu ngi tey ci mouvance présidentielle bi, mu ngi ci coalition Diomaye président, bu ñu duka sukkandikoo ci docteur Babacar Diop ci biir yéene bi di L'évidence.
Le Quotidien yéene kaay.
Le Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey ci lu yàggatul premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ko war a séntu.
Ci Assemblée nationale, déclaration de politique générale gam ca war a def ak la ca war a mun a laxasu. Yéene cabinet la tax Ousmane Sonko war naa mun a du moyu Assemblée nationale. Am na jéego ak doxalin goo xamante ne bu ko amee loolee du mun a sotti. Waaye nag terewul ay député ci Assemblée nationale jàpp ne saay bu ko defee dàquñu sax ba kalaame mbir ya ci juróom-ñaari saajane ca Conseil constitutionnel. Aji Mbergane Kanouté bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar jàpp ne muy neex, muy naqari, muy naaj, muy taw, Ousmane Sonko dafa war a ñëw Assemblée nationale ngir mun fa jukki li nga xamante ne mooy déclaration de politique générale am. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien.
Jano bi moom du jaas, loolu la ñuy wax sëgg bëre sigg bëre. Faaw bëre am.
Faaw bëre am.
Ay ca Stade yéene kaay.
Stade yéene kaay mu ngi ñu dégtal Copa America. Yéene kaay bi ne gannaaw Argentine mi ca yëglu, ñu ngi xaarandi Brésil mi fas yéene jàkkaarloo Costa Rica ngoonuk tey ji lay doon. Yéene kaay bi ne jot nañoo jàkkaarloo démb Gris Bordeaux, Ama Baldé, kenn ku ne daanaka fëgg na sa dënn ne google combat yaa cay jëlee ndam. Waaye nag ci jamono joo xamante Modou Lo ak Siteu, place du Souvenir moo leen fas yéene dalal 5 fan ci weeru sulet, ñu fas yéene jàkkaarloog askan wi, wax naka la ñuy sooboo ci googule combat. El Hadji Mouhamadou Biteye. Yéene kaabi di Le Quotidien xëyee lu yéeme jëm ci aj Makka ren ji. Ujaaj yi indaale nañu ci seen sarica coronavirus. Yéene kaabi moo ñu ko yeggee ne bari na ci ay ujaaj yoo xamante ne dañoo wàcc ak li nga xamante ne mbas mi di Covid 19. Tax waa kër docteur di sàkku ci askan wi ñu gën a jël matuwaay yi, bàyyi xel ci nganale yi, ndax buñ ko deful mun naa lawal feebar gi ni mel di Covid 19, di mbas mi.
Ay nganale yooyee, parce que nag wax dëgg Yàlla jàngoro moom dafa doy waar. Abdoulaye, laaj laay samp man, damay bugg a laaj lan moo tax séeréer bugg mburu ak macaroni, c'est-à-dire histoire la wala lan la?
Ah, mais xam naa ne laaj ba moom, xam naa ne séeréer bi mun na cee tontu, alpulaar bi mun na cee tontu ak joola bi.
Man daal yow laa bëgg a tontu ma, parce que daf ma jaaxal, parce que fu ñu waxee mburu ne séeréer, fu ñu waxee macaroni ne séeréer. Te Jomaay bi mu faloo, man waxoon naa leen ne mburu meeg macaroni bi xawma luy dul wàññeeku, waaye dina wàññeeku. Lan moo ko waral?
Waaw, xam nga nag mburu fan lay jógee? Ci bele beeg yooyu.
Waaw.
Te xam nga nag mbéy da ci am solo, te séeréer yi dañoo fonk mbéy.
Waaw.
Waaw, dañoo fonk mbéy, te tamit mburu moom bu àndee ak macaroni day neex lool. Tontu bu yaatu bi nag dinaa la fekk sa bureau léegi ñu pencoo ko, incha Allah. Su ko defee nga jël ma ci suuf.
Jërëjëf Abdoulaye Bob, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi, ñu fàttali leen li gën a fës ci xibaar suba si laataa ñuy ñaanalante.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal, leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, institut ICFA da koy jagleel askan wi. Li ma ci gën a neex nag mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi, mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal yéex naa ñëw.